Bëgg a laajaat mooy Sénégalais yi dañoo gëj a gis, lan moo tax ñu gëj a gis?
Di liggéey rek. Di liggéey rek.
Mais ci lan nga nekk en fait? Ci yan projet nga nekk quoi?
Ah déet, du ma ko wax ndax gars yi dañoo mën a siis, bu ma ko waxee ñam yàq ko. Bàyyi ma liggéey rek.
Ci lan nga nekk exactement moment bi?
Xanaa xooloo ma.
Non, xool naa la, yaa ngi jong ma nii, macha Allah, yaa ngi jong ma nii.
Maa ngi ci lépp.
Waaw, yaa Waaw, mais don yi nga doon faral di génne pour hôpital yi.
Macha Allah. Waaw.
Fan nga si toll en fait?
Ñoo ngi ci, incha Allah, di préparer 2024 bi soobee Yàlla. 2024 moom ñëppay bokk. Loolu.
Mais kan ngay parrainé yow?
Man parrainé wu ma kenn.
Waaw, mais gars yi ñu ngi parrainé, ñu ngi wax Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi wax su Bougane, yow kan ngay parrainé?
Je sais pas encore, parrainé wu ma kenn, parrainage jeex na sax. Parrainé ma kenn.
Mais Bassirou Diomaye Faye bu nekk si kaso bi, Sénégalais di ko parrainé, affaire bi ni mu ampleur bi mu am, noo ko gisee?
Waaw, buñ ko bëggee nañ ko parrainé nag. Looloy dëgg.
Mais gis nañ sa xarit Aïssatou Diop Fall naan moom Bassirou Diomaye Faye dafa yaru, genre demoon man sax mën naa dem Sonko si Sonko.
Loolu mu wax dëgg la, ndax Bassirou dafa yaru. Loolu moom mën naa ko seede man mii. Diomaye moom dafa yaru. Nekk si kaso bi nag du tax ñu seedeel ko jikkoom. Dafa yaru.
Lan nga war a, est-ce que situation fu mu toll nii jàpp nga ni mën na nekk candidat, donte yoon may na ko en fait?
Zin.
Waaw.
Sama yoon nekku ci dara. Kuy candidat, ku dul candidat, sama yoon new ci. Loolu daal laa wax man. Sama yoon new ci.
Mais Macky Sall dañu gis fan yii nii mi ngi Dubaï.
Waaw.
Mais dañu gis Macky Sall souvent.
Te yóbbaale wu ma.
Waaw. Loolu la war a yóbbaale wu la.
Waroon na maa yóbbaale nag.
Yow, mais li ma jaaxal mooy Macky Sall dafa photo benn xale bu jigéen, mais dafa jur coow lu bëri. Gars yi da ko doon saaga. Macky Sall boo koy saaga daal, bu ñëwee ba gis la day photo ak yow sans problème. Loolu noo ko gisee?
Sama yoon new si, na photo ko neex, moom moom boppam. Ku la saaga nga photo ak moom, yaa moom sa bopp, defal la neex, sama yoon new ci.
Mais
Photo ko neex. Xam nga réew mi booy saaga. Ça dépend fi nga far. Dañ lay jàpp te kam moom far ma fenn. Dem procureur woo ma, baal ma noppi rek.
Mais temps da nga daw quoi, da nga daw média yi, daw coow li, daw lépp.
Jàmbaar dawul, daa wuti doole, daw ma, maa ngi ñëw, xaar leen.
Mais ci non, c'est que Sénégalais dañu bëgg a xam exactement Gabrielle Kane la moo tax mu daw. Dañ la menacé wala da nga ragal wala lan la, wala dem ba ci biir ni xaaral ma teg mbir mi ci suuf, genre yooyu?
Non, mbiru lan?
Comme mbir Adji Sarr xawoon xewoon na fi, nga teg lépp ci suuf.
Mais xew-xew bi ayul, ñàkk xew ay. Coow li jeex na boobu ba tey, on passe à autre chose wala? Ba bëgg ñu nekk ci rek di ci wax.
Waaw.
Wala?
Yow bëggoo cee wax. Barthélémy Dias nee na. Khalifa Sall. Nee na Amadou Ba bu faloo, Ousmane Sonko day dee ci kaso bi. Wax boobu moom noo ko gisee?
Lu xaw ma si dara, sama yoon si déggu ma ko, yaa ma ko wax.
Non, c'est vrai, loolu la wax.
Nee na la.
Nee na Amadou Ba bu faloo, Ousmane Sonko ci kaso bi lay dee.
Amadou Ba bu faloo.
Ousmane Sonko ci kaso bi lay dee.
Mais Amadou, je sais pas, yaa ma ko wax. Fu mu ko teg?
Waaw, moom mu jaaxal.
Ah, laaj ko ko kon.
Nee na élection deuxième tour par force quoi.
Ah, mën naa ne nag, parce que les élections sont pas gagnées. Les élections sont pas gagnées.
Arrestation yu bëri ñu ngi ko ne ba léegi, gisoon ni mën na indi coow ba léegi ci dëkk bi.
Arrestation, pourquoi?
Waaw, mais nit yi dañ leen di arrêté rek, parce que parfois nga posté benn photo wax nit ñu arrêté la.
Waaw, xam nga réew mi moom, buñ lay arrêté, buñ la arrêté wul, ça dépend fi nga li nga def ak fi nga far rek. On est plus tolérant avec les uns qu'avec les autres. Et ça, il faudrait y remédier quand même. Jeex na rek.
D'accord, mais Ngaaka ak Akhlou Brick.
Waaw.
Sa xarit Ngaaka ak Akhlou Brick démb.
Waaw.
Seen battle bi barki démb, ah, je pense samedi bi. Noo ko gisee, ku gagné?
Non, Ara dóor na ko nag.
Ara moo ko dóor?
Ara dóor na Ngaaka.
Non, mais nan la ko dóoree? Sénégal yëpp nee na Ngaaka moo gagné, et puis yow Ngaaka sa xarit la, non?
Dañ ko dóor, grand bi dañ ko dóor.
Ci lan lañ ko dóoree? Ah, mais Mais keneen da doon yuux rek, gaa neen Ara da doon yuux rek, Ngaaka moo doon rap quoi en fait.
Mënatul dab Ara, loolu mooy problème.
Ngaaka Daa mën rap Ah.
Bàyyi Ngaaka. maa ngi ma yem. Maa ngi ma yem. Bàyyi jàmbur.
Mais namu naa la nag.
Bàyyi jàmbur. Dama bàyyi.
Gabriel Kane sama xarit la nag. Non, sama xarit yow laa bëgg. Yow dama
Réew mi en fait la mu tax nit ñi siisu, réew mi ñëpp ma bëgg.
Dëgg la.
Ku ma xam bëgg ma.
Dëgg la.
Waaye gars yi ñooy siisu rek.
Dëgg la. Mais nag jubóo nañ ah ak ñooñu noonu wala?
Ak ñan?
Ak ñi nga mere nii.
Waa Sans Limites?
Déedéet, man laa war.
Non, man yow merew ma la.
Waaw.
Seen waa kër laa mere, parce que dañu jël sama tur di ko utiliser ci loo xam ne nekk ma ci. Man xuloo ma kenn. Damaa delloo nit place am, wax ko boppam. Bu ngeen teg ay nit ci ay plateau, bu ngeen teg ay nit ci ay plateau, xool leen ñi ngeen di teg plateau yi lan la ñuy def.
Baal loolu, ma baal
Loolu laa leen di wax, bu ngeen jugul ci loolu.
Waaw, mais kañ ngeen ñëw suñu plateau ñu waxtaan?
Bu ngeen fa tegee ay nit ñu Ñu normal.
Baal loolu, doo dégg. Foofu ay professionnel ñoo fa nekk, ay ndaanaan la fa nekk, baal loolu.
Waaye yow may ma nga naa ma lan yow tamit. Bu xam en temps yi waxuma. Damaa noppi, bu ma kenn waxloo ci réew mi.
Yaa ngi dégg Adji Sarr?
Bu ma kenn waxloo ci réew mi.
Yaa ngi dégg Adji Sarr?
Grand ndaw ak kii mu ba ma.
Yaa ngi dégg Adji Sarr?
Bu ñu ma waxloo.
Fii fan la?
Téema ci naaj bu tàng bi. Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla grand te moo bàyyi loolu. Mu topp ma nii rek di ma filmer rek di ma laaj rek. Te man sama yoon nekku ci dara.
Dëgg la.
Gars yi di siisu, ku ne di siisu.
Waaw, mais lu siisu?
Damaa jong ma nag te dan maa nopp nag, moo tax gars yi di siisu ak maa neex a nopp. Indi sa dossier. Waaw, indi sa dossier rek ñu teg ko.
War na sikóor yi boo taxawee ma ñëw.
Borom sikóor yi daal man moom lañ bëgg. Am
Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu.
Daa nopp xale bi yow.
Non, xale bi yow.
Yow da nga nopp ko.
Mais gis nga xale bi yow.
Non, gis naa.
Lu ma gis si baatin bi.
Waaw.
Si dëgg-dëgg xale bi.
Waaw.
Non.
Grand bu tax gars yi siisu.
Mais gars yi bu siisoo Di siisu day xaar.
Day siisu de. Xam nga ñoom parfois dañuy ñëw di ma tooñ. Te man def ma leen dara. Ñoom amuñu fit. Amuñu fit di làkkatu seen i koppar ak seen xaalis. Di ma jéem a indil ay problème détail ci suuf. Nañ ma bàyyi.
Maa yow pare nga?
Non, man pare naa. Amul benn problème.
Man pare naa.
Déposer sa dossier rek.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.